Mbokk mi nee na dafa bëgg nga leeral ko ay Alquran bii di wasbir wa ma dabruka illa billah wala taxzan alayhim wala taku fi dayxin bima yamkurun inna Allaha maa alladina ttaqaw walladina hum muxsinuun.
Aaya bi lu mu ci wax? Dafa bëgg ko fi.
Waaw, dafa bëgg nga leeral ko, waaw.
Waaw, loolu de aaya la boo xam te ne mi ngi ci sóoratu Naxli, ca mujjug sóoratu Naxli. Borom bi subhaanahu wa taala azza min qaa'il wa jalla min ilahin yaqulu, muy wax ni: wasbir wa ma sabruka illa billahi wala taxzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkuruun. Balaa ye jeex ca axiru suratu Naxli, inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muxsinuun. Aaya boobu la wax.
Waaw, aaya boobu la wax.
Ok, borom bi subhaanahu wa taala moo ko wax ci Alxuraan ci suratu Naxli. Aaya la bu am solo nag. Yonente bi alayhi salaam lay waxal, waa koy wax it maanaam xeet wépp la koy waxal. Li mu koy wax xeet wépp la koy waxal. Mu ne ko wasbir, na nga muñ yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam, na nga muñ. Wa ma sabruka illa billah, waaye li ngay muñ nag bu mu nekk lurut ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Na Yàlla rek tax ngay muñ, na Yàlla tax rek tax ngay muñ. Boo seetloo li jiitu aaya bi mooy wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bihi. Aaya bi mu firilu am na solo, waaye li ci ëpp solo mooy li ko jiitu. Li jiitu aaya bi dafa am solo, moo tax faaw ñu commencé ko ci li jiitu. Boo seetloo borom bi subhaanahu wa taala dafa njëkk a wax ci Seydina Ibrahim alayhi salaam ngir yonente bi roy ci moom. Xam nga Ibrahim moom ku ne xam na ni ab muñkat ci moom la yam, ndax gis nga ni ko dugale ci biir sawara sax, gas sawara di ko ci dugal, waaye teewut dafa muñ ba suñu borom fekk ko fa yërmandeem, wax ni yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Boo seetloo aaya bi ci Ibrahim la njëkk a wax: inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi walam yakun min al mushrikin shakiran li an'ami. Mu ne Ibrahim njiit la woon, aw xeet la woon boo xam te ni dafa doon jëm di xeeñtu Yàlla fu mu toll, nekk ci Yàlla, jeng bàyyi ak kéefar ak bokkaale jëm ci tawxiid. Mooy xanifan. Xanifan mooy aji jeng la woon jóge ci ak bokkaale jëm ci tawxiid. Walam yaku min al mushrikin, daawut bokkaale Yàlla moom Ibrahim. Mu ni shaakiran li an'amihi, waaye nag teewut da doon sant Yàlla ci xéewal yi ko Yàlla doon xéewale. Xéewal yooyu nag benn xéewal képp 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 kenn mënu ci sant Yàlla ba matal sant ga. Moo tax mu ni wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Benn xéewal ci li leen Yàlla defal képp rek, bu ngeen ko ci doon sant, benn xéewal boobu du ngeen mën a sant sant gu tol noona. Yàlla daal ci teg ni ijtabaahu, Yàlla daf ko tànn moom Ibrahim, da ko tànn ci aw xeet, tànn ko ci askan, tànn ko ci ay jikko, tànn ko ci diine. Wa hadaahu, mu gindi ko nag ila siratin mustaqim, yóbbu ko ci yoon wu jub wa. Yoon wu jub wa mooy lan? Mooy Ibnu Abbas nee na yoon wu jub mooy attariqul waadix alladi la wijaaja fiihi, mooy aw yoon woo xam te ni dafa leer naññi, benn pakk-pakk, benn dëng-dëng nekku ci. Kooku mooy siratul mustaqim. Yàlla ni wa aataynaahu fi dunya xasana. Ibrahim nag ci àddina defal naa ko fa aw yiw. Xasana am na ñu koy firee ak mbaax, am na ñu koy firee xéewal, am na ñu koy firee soxna su baax. Waaye ala kulli xaal lépp lu baax la ci biir xasana lay dugg. Waaye nag wa innahu, moom Ibrahim nag, fi axira, ci yowmal qiyaam, la min as-saalihiina, day bokk ci gaa yu baax yi, gaa yu yiw yi, maanaam day bokk ci waa aljanna. Yàlla lii lépp muy nettali Seydina Muhammad alayhi salaam dafa bëgg rek mu xam ni Seydina Ibrahim lim muñ ba am lim am, yow yonente bi alayhi salaam boo muñee di nga am lu ëpp loola, ndax liñ lay def mooy gën a métti liñ def Seydina Ibrahim sax teewut. Summa awxaynaa ilayka, ginnaaw ba nag man Yàlla laa la wax yow yonente bi alayhi salaam, an ittabi millata Ibrahima xanifan, toppal yoonu Seydina Ibrahim, jeng jógee ci ak kéefar ak bokkaale dem ci tawxiid. Na nga topp Seydina Ibrahim, na nga ko roy. Boo seetloo yonente bi alayhi salaam dañ koo digal mu roy Seydina Ibrahim. Moo tax Seydina Ibrahim alayhi salaam mën naa ni doom bàyyi la ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo tax bi yonente bi alayhi salaam di rañaan dem ci asamaan yi, bi mu agsee ci asamaan Seydina Ibrahim nekkoon, Seydina Ibrahim bi mu koy nuyu dañu ko maa ngi nuyu sama doom ju baax ji. Kon doom la ci moom kon, ndax moom it sax Seydina Muhammad alayhi salaam booy topp ay maamam day dem ba ci Seydina Ibrahim alayhi salaam.
Day dem ba Seydina Ibrahim alayhi salaatu wassalaam. Innama ju'ila sabtu ala alladina ixtalafu fihi wa inna rabbaka la yaxkumu baynahum yawma alqiyamati fima kaanu fihi yaxtalifuun. Loolu concerné wu lim laaj ci aaya bi, waaye li am solo mooy daal loolu la suñu borom bëgg a wax subhaanahu wa taala, di wax ci maam ñi wuute woon ci bisub samedi, muy yahud yi, maanaam ñooñu lay yedd foofu ci bisub samedi boobu nga xam dañ cee wuute woon ci yu baree bari xew ci te xëjut ci waxtaan wi. Nañ firi lim ñu firi loo rek. Borom bi subhaanahu wa taala wax teg ci ni wa in waaw, teg ci ni ud'u ila sabili rabbika. Ba seetloo lii may bëgg a wax nag moo tax mu wax aaya bi mbokk mi firilu. Ud'u ila sabili rabbika, yow Muhammad alayhi salaam, na nga woote jëm ci yoonu Yàlla wi, na nga woote jëm ci yoonu Yàlla wi. Te booy woote nag, wa anzir ashirataka al aqrabin, ca beneen aaya ba, na nga woo ñi la gën a jege. Mooy gën a métti nag, ndax ñi la gën a jege moom toujours pour ñu gëm la mooy gën a jafe, waaye na nga leen jiital ci woote bi. Bi aaya boobu wàccee, yonent bi sax dafa boole waa kër, dafa woo waa Banu Hashim ak woo waa Quraysh ak waa Banu Abdul Muttalib, mbokkam yi mbokkal deret la woo, njëkk leen a woo, di leen waar ñoom, leen Yàlla moo ma digal ma woote, waaye nee na ma jiital leen ci yéen. Ba mu leen woowee, ki ko gën a jege ci ñoom, wala bokk na ci ñi ko gën a jege ci ñoom, bokk na ci kenn koo xam dafa wax ne tabban tabban laka ali hada jamaatana, toroxtaange ñeel na lii képp moo tax nga ñuy woo, nga ñuy boole ñun faye bu rëy bi nga boole ñu, waxoo ñu lu naan ay jaamu leen benn Yàlla. Borom bi daal di wàcce ne tabbat yadaa abi lahabi wa tab, daay xas Abu Lahab, ndax Yàlla dafa xër ci yonente bi alayhi salaam ba bëggul kenn di xas yonente bi alayhi salaam. Yàlla dafa bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba boolewu ko ak dara.